Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like. Muy noonu, partager contenu bi, loolu dina si am solo, muy gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot. Nu ñëw teewlu Sandiogou. Mbokk yi, Sandiogou def jàngat bu ama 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 am solo, analyse bu ama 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 am solo def na ko si démb bi ñu seetaanee kii di Amadou Ba mi fi nekkoon premier ministre si ay jamono. Génn na nag sorti wax si mbir mi nga xam ne xew na jamono bi, surtout nag redressement bi nga xam ne nag amaloon nañ ko premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Amadou Ba wax na si, mu mel ni nag ànd na ak gars yi 100%, moom ak premier ministre ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ñu wax, ndax dafa mel ne loolu rek la dëggal. Boo xoolee, dinañ si ñëw ana lan moo tax moom Amadou Ba mu féetee boor bu ni mel, lu tax mu ànd ak gars yi, yooyu yëpp dinañ si ñëw ak analyse yu ama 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 solo yi nga xam ne moom Sandiogou def na ko si vidéo, mu nekk analyse yu ama ama solo. Amadou Ba, comme niñ ko waxee, mel na ni moom depuis lors ba léegi mel na ni daal moom position bi mu féetee mooy jiima jàppale gouvernement bi ñu liggéey, dañ leen a teg soog daal di leen xalab saa su nekk. Mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool.
Proposition que j'avais faite qui m'a valu, enfin, andil na ma jafe-jafe ci élection présidentielle bi. J'avais dit boobu ki fi nekk tey premier ministre, président, ils étaient en prison. Moi j'avais dit ci seeni confrères, bu ma nekkee, buñ ma falee, ils vont être jugés dans les 100 jours. Ñoo def defuñu, man xawma. Mais ce qu'on m'a reproché après, c'est de dire non, il veut, dafa bëgg a jubóog ñoom, wax ak ñoom. Mais j'ai estimé que dëkk bi mënul wéy ci xaajaloo, c'est pas possible. Tey jii li ñuy def ni, buñ ko continuer, le PASTEF ne mettra pas en œuvre son programme, en tout cas de manière optimale. C'est pas possible, parce que mënoo am réew moo xam ne ni démocratie di doxee ak ni réew mi bindoo, nga am benn xaaj ak tuuti bu d'accord, la des d'accord ñu, nga bañ a convaincre ñi des. Non, il faut que ñu waxtaan. Maintenant ku nekk la nga war a doxal nga doxal ko, mais aussi kenn bañ a gêner sa morom ci li muy def. Fi mu nekk nii, xam nga, le gouvernement a fait un plan 2050. Non, il faut un plan joni joni. 2050, c'est encore loin. Mais description bi premier ministre bi def ci situation économique et financière bi nga xam ne wax na ko, bu nekkee ni mu ko waxee exactement noonu la amee, l'urgence, c'est ça.
Un pays en ruine, moom nee na un pays en ruine lañu nekk.
Mais dans ce cas, un pays en ruine, mënoo ko redresser ci benn weer ak 2 weer wala 3 weer wala benn at wala 2 at.
Ñoom 2 ans la ñu wax ci Sénégal 2050.
C'est pas possible. Fii laa ko waxee. Quand on dit que am nañu déficit u 10 % ou un peu plus de 10 %, cela veut dire quoi concrètement? Moom mooy le pays vit au-dessus de ses capacités. Déficit bi, xam nga ñaata lay nekk? À peu près 2500 milliards. Boo ko bëggee wàññi ba mu raisonnable, supposons 1000 milliards, 1000 milliards, nga bëgg a wàññi 1500 milliards, lan nga mën a def? Mooy dagg ay dépenses. Lan nga mën a def? Mooy yokk ay recettes, wala nga boole ñaar yëpp. Gis nga, nga wàññi ay dépenses, yokk ay recettes, ba wàññi 1500 ci 2 at, 3 at, def ko te sa réew musiba dugg ci. Kon ñu xam ne nag Sénégal réew bu très exceptionnel en tout.
Fi Alaaji, ñu bàyyi la rek nga jàngat kàddu Amadou Ba yi.
Waaw, Amadou Ba de, lii mu wax, lii rek la mën a wax, parce que lii rek la xam. Maanaam li mu xam rek la mën a wax. Maanaam pour te dire que ni Pastef bi mu dooree ba nëga ni, lépp lu mu mës a taxawal wala lépp lu mu mës a xalaat, boo demoon laaj ci Amadou, lam la cay wax ak la ca Pastef di def day wuute. Parce que même bi Pastef di taxaw, gëmuñu woon ni dina yegg si fii. Boo laajoon Amadou, boo ko waxee ne ko lii ñuy taxaw fii, waa impôt yi di ko taxawal, ñii di taxawal seen parti, ndax lii dana dem, dalay wax ne la fenn la du dem. Et pourtant yegg si na. Même ba ci élection yi bi Pastef di wax ne dina am candidat, Amadou musta gëm ni Pastef mii dina am candidat. Pourtant am na candidat. Amadou, bi Pastef gëmee ni day gagné premier tour, Amadou gëmoon na ni premier tour Pastef mënu koo gagné. Pastef gagné na premier tour. Kon même Pastef boobu bu defee plan de redressement, bu ñu demee ci Amadou it, li mu mën a wax rek mooy lii mënta dox. Parce que dafa am ku ci nekk dafa am ñu mu jàppee sénégalais. Sénégalais nag, noo ko jàppee noonu la lay jàppee.
Ñaari mooy li ne Amadou, sénégalais bi mu xam mooy sénégalais bi nga xam ne moom parewul pour def dara ci Sénégal. Boobu sénégalais la xam, sénégalais boo xam ne da ngay ñëw di ko defal, mu lay soog a defal. Sénégalais boobu la Amadou xam, te ci lay sukkandiku buy def ay analyse am. Ci sénégalais boobu lay sukkandiku. Parce que sénégalais bi mu xam mooy sénégalais bi paree jël alalam di ko def ci réew mi, ba bu ko woowee fële ne ko entrée payant mu ñëw fay ko. Parce que sénégalais boobu la xam. Maanaam moo tax ñoom ñaar aperçu bi ñuy am ci sénégalais du doon benn.
Du doon benn.
Parce que Amadou li mu xam mooy moom balaa muy dem ci élection faaw mu am lu mu yor. Pastef nag li mu xam mooy balaa muy dem ci ay élection, yéen faaw ngeen am nu ngeen def ak moom pour mu mën a dem ci ay élection. Différence boobu nga xamante ni bi moo am nag, te lépp ay sénégalais lañ yu nekk ci biir dëkk bi, mais ku ci nekk ak ki nga xam. Amadou jàpp na ni buy def fële meeting dafa war a wut ay tiset, wut ay kii, jox ñii ay car paas ñu dem. Kii nag moom jàpp na ni buy def fee meeting, ñee ñoo war a wutal seen bopp paas, ñoo war a wutal seen bopp kii, ñoo war a wutal seen bopp kii.
Te boo ñëwee da ngay fay ticket entrée.
Lépp ñoom ñoo ko war a defal seen bopp. Léegi ñaar ñooñu ñëpp, ñaar ñooñu nag aperçu bi ñuy am ci sénégalais bi ba bu ñuy def seen programme, kii bu Amadou Ba buy def programme am da koy tënk ci sénégalais bi mu xam, daal di xam ni fii moom munu cee génne dërëm. Kii nag moom buy def programme da koy tënk ne sénégalais bii moom moo war a financer lii, nim ñu financer bañ yegg au pouvoir. Bu ñu ñëwee it noonu la ñu war a financer jafe-jafe yi fi nekk, ñun ak ñoom ñoo ciy ànd ñu def ci seen participation pour jafe-jafe yi jóge fi. Maanaam moo tax ñii bu ñu tëggee programme ba ku mel ni Amadou ak ñoom di ko xalaat di ko kii ak yenn chroniqueurs yi nga xamante bi noonu lañ mel, du ñu mës a gis ñii li ñu xalaat, dañ naan lii mënta ne, impossible la. Et pourtant à chaque fois da ngay gis ni mission bu possible la. Moo tax li sénégalais mën Amadou xamu ko. Moo tax mu jàpp ni mu ne def ne bu fekkente ne bi lii nekk na, ñu xam ni Sénégal de réew mu exceptionnel la. C'est vrai, réew mu exceptionnel la, parce que mooy réew mi nga xamante ni bii dañoo bloqué nit ne du dem, waaye nit kooku joxoñ ne diw ñu topp ko. Ban réew nga gis loolu? Musul am ci àddina.
Déedéet.
Fii la am, réew muñ naan Sénégal la loolu am. Comprendre nga? Tey jii ngay dégg avant que premier ministre di dem di wax plan de redressement, ay sénégalais daa dee taxaw ñoom fas yéene ne dañuy dajale alal ngir fexe jafe-jafe yi réew mi nekk, ñoom ñuy jël seen alal di ko jox. Nga gis nit ñi di wax naan man dinaa bokk naa pour lii, ñu wax ne dañu soxla plus de 3 millions sénégalais yoo xamante bi ñii dañ leen di wax ne leen joxe leen 5000, ñii ñu leen 25 000, ñii ñu ne leen joxe leen 50 000. Nii ngeen koy defee par weer, nga xamante ne bi ne ci calcul ñu ne dana mat luy tolloog 80 milliards yoo xamante ne bi dinañ ko mën di jox nguur gi. Comprendre pour jàppale ko pour mu redresser dëkk bi. Buñ demee ba ay sénégalais di xalaatee noonu, kon Amadou war na jëmaat amaat beneen gis-gis ak beneen xalaat ci nan lay politiquer léegi ci réew mi. Fee mu nekk nekkatuñ fa de, sénégalais yi fii lañ ne.
Pourtant laa am na sénégalais yi nekk foofu de, parce que am na ñu toog fii barki démb ne bu état jàppalewul jaaykat bi du ko mën a fayal.
Non, ñooñu minorité lañ. Waaw, xam nga ñooñu, waa xam nga c'est l'exception qui confirme la règle. Ñooñu minorité lañ, ñooy exception bi.
Te pourtant ci plateau télé yi lañuy toog di ko wax.
Waa mais mooy minorité bi rek, ñooñu xam naa leen, xamante nañ bu baax, xam naa leen bu baax. Ñooñu ñooy minorité bi, comprendre nga? Mais li tax àtte loolu di yomb mooy 54% yoo xamante ni bii tey ci lële lañ ne, te ñooñu ñooy majorité ci réew mi. Du dëgg? Kon donc ñële dootoo leen calculer, ñii ngay calculer. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Kon lii nga xamante ni bii moom la état def, dafa def lu am solo ma jigéen, parce que état daf ne danaa fexe de ba néew di doole yi ci seen jëmmi bopp ma fexe ñu bañ a yëg yëf yi. Asan réew dundeewut lu dul ay taxe ci la réew di dund.
Kese.
Gouvernement bi waxut ne day yokk impôt, daf ne day yaatal. Mooy li nga lim noonu yëpp pour ñooñu mën di fay, ñu woyofal leen ko, ñu mën di participer.
Attention.
Comprendre nga? Ñu wax la ne la loolu nangam dana ko doon.
Maanaam mu nekk ay calcul yoo xamante ni bi yu kii la. Ñu ne léegi nañ taxé, ñu ne léegi fan la ñuy taxé? Boo seetee état ci kaw taxé sax mi ngi lay waxaale ne la bàyyil tux, damay yokk cigarette si.
Wallaay.
Waaw waaw.
Bàyyil tux, bàyyil carte, damay yokk carte gi.
Sàngara seeg yépp kay.
Dama koy kii. Maanaam mi ngi lay wax ne la yow sénégalais bi nga xamante ni bi tey yaa ngi naan lu tax ñuy yokk tux mi, état nee na la bàyyil tux
Waaw.
boo bëggee sa wér-gu-yaram, parce que boo ko bàyyee rek léegi bokkutoo ci ñi nga xamante ni ki mi, parce que pour yow pour bàyyiloo ñenn ñee tux yokkal yëf yi bu safee ci ñoom am na ñoo xam ne ah ci temps yi dafa seede mën nañ cee génn yokk yokkal kii bi nu mu tëddati carte gi yokkal.
Sàngara si.
Léegi nag ñooñu bu fekkente ni ñoom carte gee leen gën a bu munu génn waaye mais ñuy participer ci réew mi, bu ko defee la ñuy participer ci réew mi ñu mën cee ay hôpital yoo xam ne dina gën a baax ba bu ñu feebaree ñu mën leen a faj ñu demaat tuxiwaat.
Ba ci téléphone yu cher yi.
Yaa ngi dégg Assane, lii
Ok bàyyi koo gën.
mooy yaa ngi dégg état bàyyil na la fa ceeb, bàyyil na la fa diw, bàyyil na la fa suukar, bàyyil na la fa ndox mi, bàyyil na la fa courant bi, laalu loolu yépp. Li nga xamante ni bii lu essentiel la, lu munta ñàkk ci dundu nit ki, état bàyyil na la ko fa ne la lii duma ko laal.
Lu mën a ñàkk ci yow la. Waaw, li mën a ñàkk nag li nga xam ne bakkan daf ci topp.
Léegi yow li nga xam ne sa bakkan nga topp, état nag ginnaaw da ngaa topp sa bakkan, lii nga toppee sa bakkan toppaale ci bakkanu réew. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi, comprendre nga? Donc nag Amadou munuma gis mu gis li ñii di gis parce que bokkuñu seen gis-gis ci sénégalais yi nga xamante ni bii moom la ñuy gouverner ak nan la ñu war a doxalee ak sénégalais yi.
Bien sûr.
Loolu la quoi.
Ma xam na réew de.
Jërëjëf. Ah,
Ma ne xam na réew de xanaa.
kan Amadou?
Ma ne xam na réew de.
Waaw, loolu de kenn du ko weddi, yàgg na fi. Dégg naa ca jamono yi Abdou Diouf ba tey mi ngi.
Di leen jaajëfal comme ni leen koy waxee saa su nekk, di leen bégee, di am contentement saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ngeen déggee mu ngi noonu, mu nekk kàddu yu am solo, analyse yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si li Amadou Ba wax. Mel na ni daal moom ma ngi def ay pexe daal ak lu mën ni xew ngir Sénégal jëm kanam. Redressement bi nga xam ne nag amal nañ ko mu jur avantage su réew mi, réew mi daal si seen bopp, ñu mën a fexe ba réew mi jëm kanam si pas yi nga xam ne teg nañ ko. Mu nekk li nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mel na ni moom Amadou Ba lu ni mel la ñëwaat rek daal di koy dëggal awaat sa yoon wa. Nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool lool sax. Moom Amadou Ba mel na ni daal moom ma ngi jim daal gars yi pour ñu bàyyi leen ñu liggéey ak lu mën di xew. Nekk lu am solo. Ni ki démb am mbir mu xewoon, le préfet de Kaolack qui demande un maire de dégager. Mu ngi noonu, mu nekk nag moo boo xam ne ba mu jibee metti na loolu maire bu Kaolack ba di Serigne Mboup. Gannaaw ba nag mu ne ko jigéen ma fi yu ni mel ba jàppante naroon na am seen diggante. Nekk nag lu doy waar. Ñis ñenn ci Sénégalais yi ne préfet bi mu nekkul ci yoon, ñenn ñi Serigne Mboup ak lu mën di xew moo dégagé bi nga xam ne daal wax na ko, dañu jàpp ne waru woon ko koo wax. Ba tax nag sax lu ni mel bi mu amee, moom préfet bi jàpp na ne kon moom li mu wax moom moo tooñ daal, ba tax mu daal di jéggalu ki di Serigne Mboup, def vidéo mu nekk lu am solo. Yàggul dara ñu gis moom Serigne Mboup ak ki nga xam ne nag moo di préfet bi si kër Serigne Mahi Niass. Mu nekk nag lu am solo. Mu mel ni daal donte réeroo moo amoon rek, waaye daal jiboo amaan na seen diggante. Kon ñàkk ko waxtaan rek la woon, waxtaan na bu déggoo am na. Le préfet de Kaolack et le maire Serigne Mboup c'est Serigne Mahi Niass. Mu nekk nag lu am solo. Serigne Mahi mu ngi noonu, lu ni mel moom yàgg nañ ko see gis, mu nekk lu am solo. Premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñaar ñun ñëpp mën nañ ne demoon nañ seet yi ki nga xam ne nag moo di Serigne Moustapha Sy ngir jaale ko, moom Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, si soxna si nga xam ne bàyyi ko na fi, du soxna Fatou Kiné Sy, di doomi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Mu ngi noonu, ñu ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana. Ñu gis ay image yu ama am solo, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Serigne Moustapha Sy, waaye tamit Serigne Moustapha Sy ak premier ministre Ousmane Sonko. Mu ngi noonu,